Aïcha Fall.
Jërëjëf Momo, maa ngi leen nuyuwaat Nafi. Kii nag benn xale bu góor la boo xam ne day Saa su nekk ni douanier la.
Maa ñëwal tuuti.
Lam ñuy abordé nag ñi nga xam ni mooy ay client am ci buntu kër kilifa yi, fa lay dem yor oto bu rafet, sañse lu rafet, parfum bu neex, dina fexe ba miina la boppam ci wàllu surtout buntu kër sëñ Abdou Karim Mbacke. Fa la tasanteeg benn waay, abordé ko ba xamal ko ni ko douanier la ci oto Touba yi, ni ko sax mën naa laa wutal oto yi gën oto Touba yi, ndax oto Touba yi yu ci bari wóorul, amul ay kayit. Moo ngi nekk mool 3, fa la nekk, ñu naan ko Chef Ndiaye. Ci la fexe ba wax waa ji ni ko mën naa laa génneel oto ci 2 millions. Xaritam moom it convaincre beneen xaritam ba nga xamee ni war nañoo gisante. Li mu ko xamal mooy que nit boo ko dee jox xaalis da nga koy fekk ba këram. Nee na bi mu ñëwee këram, lam fa fekk ci décor, ci photo yi, ci oto bi muy war, présenté ko jabaram. Xarit bi bi ñu génnee moo ni ko kii du lekk 2 millions, tiitalu ko. Lañ see topp nag mooy versé nañ ko xaalis ba boobu lañ ko gëj a gis. Ñu déglu ci ay simili yu ndaw li nga xam ne moom la ki versé 2 millions ak xaritam liñ jot a dund ci waaj yi.
Aïcha, nañ ko xool ñëwaat.
Ko sama numéro mu woo ma, bàyyi numéro ci gardien yi. Il paraît li ma wax, waa ji woo ko, mu ne ko sama bureau boo ñëwee Môle 8, sama bureau nga laajte bureau Ndiaye, nañ la ko war. Baye Ndiaga xamul sax Môle 8, plafonnier la, waa ji nekkul douanier. Nga waa ji mu jox 1 million 500. Wallahi azim, waxul benn dëgg. Baye Ndiaga nii la ma waaj dóore sama 2 millions il y a un an, parce que Serigne Sall Lekos mu dóor sama 2 millions ndax ma tey suba.
Bi ñu defee ay enquête, ndeke du douanier, mësta doon ab douanier. Mool 3 ga mu wax mosu faa jaar. Moo ngi liggéey ci wàllu plafond yii ñuy def ci saal yi, yooyu mooy wàllu liggéeyam. Kër ga mu nekk yomb na. Gis nga ab dóorkat dëgg day xam na muy dóoree. Ndax kër ga mu dem ba ñu fekk ko fa, ndax këram la, ki mu présenté ndax jabaram la, loolu jar naa laaj.
Équipe la ñuy nekk.
Équipe. Te ñaareel bi moom mooy dafa am ay appartement meublé yoo xam ni da ngay fekk ni nga bëgg ak meublé nga bëgg ak appartement ba nga bëgg ak milieu ba, mën nga faa dem recevoir ka nga fay recevoir, mais tey bu la fa dee seetaat du la fa fekk. Lan moo ci mooy gis nga dafa am ay milieu yoo xam ni jërul wut connaissance, muy ndaje yi buntu kër sëriñ si, parce que dóorkat yi fa la ñuy dem wane ni dañoo jige sëriñ bi. Te buñ la préparé pour dóor ba dégg sa waxtaan, mën nañoo bàyyi ba ngay ziar ñu joxe addiya boo xam ne yow doo ko joxe. Yaakaaru la, mais tey mën naa joxe ab addiya 50 000, ngeen waxtaan mu jox la paasu 100 000, fekk xam na ni bu dóoree dina lekk lu mat 2 millions. Moo tax damay alerter, gis nga yéen ñi Yàlla may tur, surtout mbër yi ak waykat yi, gaa yaa ngi leen di mbubboo di leen dóoru, surtout sëriñ si. Sëriñ si dañuy photo ak ay mbër wane ni ñoo lay ñaanal, photo ak ay waykat wane ni ñoo lay ñaanal. Bu ñu amee client, pour convaincre client bi, vidéo yooyu la ñuy jël wane ko, nga mbër mi kott la, ñu kottante, ñu mel ni dañoo mas a xamante. Fekk yow mbër mi bi ñu lay seet si dañoo ñëwoon pour teral la. Mais xam nga nit bu la teralee dina la jege. Ñëw dañoo ñëwoon pour teral la wala ñëwoon pour teral waykat bi, après jël fa ay photo. Photo yooyu après ay millions lañ see am, parce que ci li ñuy dóoree. Ñaareel ba moom mooy man corps bii di douane moom xawma lan la, waaye war nañoo def mëpp nëpp nëpp national. Parce que bëri na ñoo xam ne ku ciy dóor dóor loo ci bari da nga naan douanier la.
Waaw, loolu la ñuy wax de.
Lu ci baree bare bari da nga naan douanier la.
Wala transitaire.
Merci beaucoup. Ñaareel ba nañ mooy que surtout dañuy ñëw yóbbu la port, dugg ak yow, nuyu ab douanier, génn may la xaalis, c'est-à-dire parce que corps bi dafa bëri ay ñu xam ne ay njublang yu ci nekk. Te gis nga corps bu bëri ay njublang, njublang yi ci la ñuy profité di dóor. Ñaareel mooy askan wi ku nekk souvent ci li nga bëgg ci lañ lay naxe, mais nga au lieu que nga wëyal sa mbëggeel, mais nga wëyal sam xel. Loolu daal lan lay alerter, parce que bëri na ay dóorkat yoo xam ne ñoo ngi dóor, te li nga bëgg souvent, li nga gën a bëgg souvent moom lañ lay naxee.
Am na solo. Donc na askan wi gën a yeewu ci côté yooyu, parce que charlatan yi dañ fi bëri. Ñi sëriñ sëriñ lu ñi nga xam ni dañuy, comme ni nga koy waxee, douanier douanier lu ak yooyu yëpp dañ fi bëri. Donc askan wi ñoo war a yeewu ci boppam ba yenn affaires yi du leen mën a dal. Merci beaucoup Fall. Xam naa dinañ dajawaat jeudi ci yeneen i cas rek. Boo ñëwee ñu kontaan ñun. Lundi moom dama lay xaar lundi.
Lundi waaw.
Waaw, lundi moom.
Te comme xam nañ
lundi ci kër yi.